Zawiya Mam Maodo bee ca Ndar, zawiya Mam Maodo biir Ndakaar, zawiya Tiwaawan ëmb leer bi mu tasiw ko aw ñoñam.
Yéen a ngi seetaan Al Maktoum TV.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di nuyu mbokku jullit yi ci àddina bi yëpp nag ak ñi dul jullit sax nag, di nuyu doomu aadama yëpp, di ziar suñu sëriñ, Sëriñ Babacar Sy Mansour ca Sénégal, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Waaye noonu la ñuy jaarale ci moom xalifa généraux yi ci dëkk bi yëpp, di leen ñaanal gudd fan ak wér te Yàlla may leen ñu àggale seeni mission nañ ko bëggee. Ñëw fii ci Amérique nag di ziar suñu sëriñ bu tedd bi, Sëriñ Ahmed Sy Habib bu maam Seydi Hadj Malick, mi ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mu ngi ci ITFA organisation. Dinañ ci ñëw, xam naa ni ca kanam, ak di ziar mbokku jullit yëpp. Waaye di seet jamono yi ñi tëdd feebar ñëpp ak ñi tëdd ci lalu hôpitaux yeeg ñëpp. Ku wax feebar nag di nga tudd coronavirus COVID 19. Xam naa loolu ci li ñuy waxtaanee most of the time ci la nar a bokk tey. Di seet ñi nga xam ni caabi daf leen féete ginnaaw, Yàlla delloo leen ci seeni njaboot, vraiment defal leen xéewal. Waaye nag di ziar mbokku sénégalais yi ci diaspora bi yëpp nga xam ni jóg liggéey pour daan seen doole moo leen fa bàyyi. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla may leen wér, Yàlla may leen barke, Yàlla defal leen jàmm ba ñu mën a delluwaat seen réew ca Sénégal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag dama fi am ay invité yu exceptionnel, muy ay jigéen ñu jàmbaar. Ñi ngi ci seen plateau Al Maktoum TV NY bu nga xam ne suñu mbokk Cheikh Dieng moo ci nekk, mooy coordonnateur bi. Xam ngeen bu ñu nee Al Maktoum TV dañuy wax jataayu jigéen ñi. Jataayu jigéen ñi nag tey dafa invité ay jigéen ñu am solo ñoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi. Comme d'habitude rek li may wax, ku ne développement ni jigéen, ku ne famille ne jigéen, ku ne liggéey bu metti ni jigéen. Ñu fas yéene ñëw nag waxtaan ak yéen ci seen jataay ci biir kër yi par rapport ak COVID 19 bi ak famille bi ak njaboot gi, waaye ak beneen pàcc itam boo xam ne dinañ ci ñëw ci deuxième partie bi. Maa ngi am soxna Ndeye Gueye Papa Niang, di vice présidente ci daayira Mame Fawade Wellé bu New York, di jigéen ju jàmbaar, macha Allah, moom itam. Waaye maa ngi am tamit suñu invité Awa Ndaw, moom itam nekk ci daayira Kër Baay, waaye itam présidente, waaye nekk itam représentante ci comité des femmes bu Association des Sénégalaises d'Amérique, Association des Sénégalais d'Amérique. Mu am ci rôle bu am solo bu mu ci joué. Waaye maa ngi am itam soxna ay dem mu nekk ba Chicago, di ITFA member, nekk vice présidente ca daayira Chicago ba, waaye nekk membre bu am solo ci ITFA. ITFA di organisation boobu nga xam ne suñu sëriñ, Sëriñ Ahmed Sy, mu ngi koy coordonné fii ci America. Waaye ci kaw loolu itam soxna Ayta mu ngi nekk secrétaire général ci Association des Sénégalais de Chicago, di ci jouer rôle bu am solo moom itam. Kon xam ngeen ni ñi ma am tey dañoo exceptionnel. Xam naa dañuy njëkkee ci Adja Ndeye. Adja Ndeye, buñ ne jigéen ne liggéey, ne famille, ne lépp, waaye jamono yi mu ngi ñu fekk ci période bu doy waar, muy période mbas mi ñu koy wax Covid 19, di feebar boo xam ni Yàlla na ko suñu borom jëlee ci lu mu gën a gaaw. Ban jataay nga am fiñ toll nii ci kër yi ak ci taxawaay yi ci daayira yeeg ci noo leen koy dundee daal?
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barkatu. Soxna Pa, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di nuyu ñëpp, di nuyu ñi ma bokkal plateau bi, soxna Awa Ndaw ak sama naataango bi nga xam ne mi nga jógee ba Chicago, moom tamit di fa nekk njiit. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen baalu àq ci koor gi. Yal na nu Yàlla boole baal. Ah, affaire bi nag ni ko Yàlla indee rek, mbas mi moom ñëw na, waaye alhamdulilahi rabbil alamina la ñuy wax, ndax ku ci muccagum rek sa njaboot mucc ci, sant nga Yàlla. Ñi nga xam ne ñoo tëdd feebar tamit, yal na leen Yàlla yëkkatiwaat ñu delluwaat ci seeni activité.
Amiin.
Ñi nga xam ne ñoo ci génn àddina, yal na leen Yàlla yërëm.
Ndax am nañ ci ñun ñu bari ñoo xam ne ñu jege lañu, ñoo xam ne ñu ci wàññeeku lañu. Waaye nag yal na leen Yàlla yërëm, xare leen àjjana, dee di seen noflaay. Affaire bi nag niñ ko kiiyee, xam nga Yàlla tamit ay mbiram, waaye nag sant Yàlla, parce que mënoon na gën a ñaaw, mënoon na gën a metti. Waaye jullit bi moom lu ko dal rek ak cant lañ ko def, parce que mënoon nañoo nekk ci kër yi duñu am lu ñu lekk, duñu am lu ñu naan, mënoon nañoo nekk ci kër yi sonn, jaaxle, mais alhamdulilahi rabbil alamina. Moo tax fu waay nekk rek amal foo yëngu, baax na. Daayira bi seetaanuñu nit ñi, association bi seetaanul nit ñi, sénégalais yi ci biir sax di def lu baax te kenn yëgu leen tamit ñi ngi yëngu. Gouvernement baa ngi jàpp fii.
Diisoon na. Adja Ndeye, dañu bëgg ñu taxaw tuuti ci nekkin bi ci kër yi fiñ toll nii ak njaboot gi, ndax metti na wala mettiwul, ak yan lan lañ ci jàng daal.
Waaw, métti nekkin wi ci kër gi, alhamdulilahi rabbil alamina la ñuy wax it ba tey, ndax daanaka 30 ans nga nekk ko ci dëkk. Xam nga ne fii 8 heures ngay xëy, balaa ngaa duggaat sa kër 8 heures, di juyaloo xale yi, ñun ñëpp di juyaloo. Yàlla daal def loo xam ne rek 2 weer rek lu topp rek, ñu nag njaboot gi ñëpp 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 gisante waat, di xëyandoo te yendu ci kër gi suba ba ngoon jot, fanaanandoo 24 hours ñu di ko nekk. Alhamdulilahi rabbil alamina. Métti jaaxle nañu nag ci feebar bi, waaye itam boole bi ñu Yàlla boole waat ba ñëpp gisante waat itam, sant Yàlla rek, sant Yàlla.
Alhamdulilah, dinañ ñëwaat léegi ci yow. Soxna Awa, nga nekk membre bu am solo ci communauté sénégalaise bi fii. Bi Covid 19 bi ñëwee, nekk bi ci kër gi ak njaboot gi nga xam ni tàmmuñu ko woon, lan la def ci yéen ak ndax jàngee nañ ci dara?
Waaw. Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Adja Fa, maa ngi lay remercier ci invitation bi. Donc di remercier aussi sama mbokk jigéen yi ma bokkal plateau bi, di Adja Ndeye nekk fii ci New York ci daayira Fawade Wele, ak Adja Aïta Chicago. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. Donc Adja Fa, di kontaan lool ci li nga ma laaj, parce que mu nekk lu nga xamante ni, comme ni ko Adja Ndeye waxee, dafa nekk lu nga xamante ni dañ koy sant Yàlla, parce que Covid bi daf ñu gën a rapproché ci suñu famille, gën ñu rapproché encore ci Yàlla, parce que man vraiment ni ma koy dundee nii ci kër gi, vraiment nekk na lu nga xamante ni tax na ma gën a xam samay doom, tax na ma gën a xam temps bi nga xamante ni war naa ko jox suñu borom. Mu vraiment mu nekk lu nga xamante ni man daal dama ci kontaan, parce que li ma ci jàngat daal gën na ma rapproché ci sama borom. Jaamu naa ci Yàlla li nga xamante ni temps ba may liggéey mun ma ko def à 100%. Donc jàngat bi ma ci jàngat daal mooy gën nañu delloowaat ci suñu borom, xam ne moom rek moo ko mën, parce que ni ko Ndey waxee, boo xëyee fii Amérique yaa ngi daw, da ngay xëy daw dem, balaa ngaa ñibbi si fekk guddi na. Donc sa njaboot doo ci xam ci ñoom ci lu bëri, à moins que bu ngeen wàccee rek ngeen di gisante, mën a échangeante ay kii, baa julli ngeen seen waxtu yi, baa def ngeen lii, baa def ngeen lii. Alors que boo nekkee ñoom ci kër gi di jógandoo, ah, lekk en famille, nekk en famille, di leen jox ay dog, parce que dog yi ñuy def yépp ñoom ñoo koy bokk di ko defandoo en famille. Donc di def dog yi en famille, di julli ci waxtu, jullindoo en famille. Vraiment man daal maa ngi koy sante Yàlla. Metti woon na nag, parce que xam nga loo tàmmul toogaay ci kër ci xam ak kër Amérique ni mu xatee, xawoon na metti ci ñun. Mais nag avec le temps gën nañ ko tàmm, mu gën a neex ci ñun. Vraiment man daal maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah, loolu di lu am solo. Ñu dem ci Soxna Aïta. Soxna Aïta nekk ba Chicago, moom itam di femme entrepreneur vraiment, di liggéey tamit ci communauté bi. Activité yi bari woon lool ci suñu kaw, waaye Covid 19 tax na ñun ñëpp ñu dajaloo ci kër yi ak njaboot gi. Ban effet la def ci yéen ak lan lañ ci jàngee?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak di leen baal ak, di ñaan Yàlla mu boole ñu baal, di ñaan mbas mi nga xam ne moo fi nekk, Yàlla nañu bokk ci ñi koy nettali.
Mun nga gën a yëkkati sa baat, Soxna Aïta?
Waaw, ma ne asalaamaaleykum, ngeen baal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu ak di leen baal ak, di ñaan Yàlla mu boole ñu baal.
Di ñaan Yàlla mbas mi nga xamante ne moo fi nekk, Yàlla nañu ko Yàlla teggil ba ñu bokk ci ñi koy nettali ëllëg ci barke Seydina Muhammad. Di profité ci occasion bi di nuyu, di ziar suñu sëriñ, suñu waajur Sidi Ahmed Sy mi nga xamante ne mooy suñu bunt ci kër maam Alaaji Malick fii ci Amérique. Di nuyu sama mbokk yi ma bokkal plateau bi yépp nag. Soxna Fa, kontaan trop ci invitation bi. Xam nañ ne jamono bi fi mu toll nii metti na ci ñëpp, rawatina ci ñun ñii di immigré. Lii ñu nekkee nii tàmm ñu ko woon, mooy toog, mooy suñu xëyee 6 heures du matin la ñuy xëy, bu ñu dellu si waatee ci kër gi guddi la. Mais nag ñu koy dund ak philosophie, di sant Yàlla, parce que comme ni ko soxna Awa waxee léegi, mi ngi gën a rapproché ak famille bi, mi ngi yokk suñu diine. Ku ci nekk xam na ne que dañuy julli, mais fi mu nekk nii yaa ngi julli on time, mooy heure bi bu jotee di nga bàyyi li ngay def julli. Dina la rapproché ak sa njaboot, rapproché la aussi ak sa borom kër, parce que amuñu woon jot, dañuy xëy rek di daw ba guddi jot ñu ñëw nekk ak suñu waa kër yi. Mais ak mbas mi moom, macha Allah, metti na, mais macha Allah daal ngëneel yu bëree ngi ci. Yokk ci jaamu Yàlla bi, nafaraat tuuti téere yi, ànd ak xale yi waxtaan, dina indi lu bëri daal. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax nag, di ñaan Yàlla rek comme ni nga ko waxee léegi, mu teggil ñu ko ci jàmm ak salaam ci barke Seydina Muhammad.
Amin, amin. Waaw, buñ ne vie de famille nag, xam ne xale yi ñu ngi ci kër yi, te xale yi neexuñu contrôler, comme on dit, dañu am seeni activité spéciale. Ndax am ngeen ci problème nekkin beeg xale yi ci biir kër yi? Bu fekkee ni problème am na, ñun ban solution lañ ci war a jàngee fiñ toll nii? Ndax lii kat defe naa ni expérience la. Adja Ndeye?
Waaw, soxna Fa, xanaa rek sant Yàlla rek, ndax li mu tombe ak weeru koor wi itam. Xam nga ku mel ni kilifa kër gi, seen baay di julli, jiite leen, jiite ñu ñun ñëpp, ñuy julleendoo, di woorandoo, di defandoo lépp. Xam nga comme kenn génnul, kenn amul foo dem, di nga mën a gën a yaraat, di nga gën a mën a jàppalewaat. Xam nga di nga mën a gisaat sax loo xam ne xëy na xamoo ko woon ci sa doom, gisaat ko, waxtaan ak moom. Yaa ma gën a xam Amérique mooy loolu rek. Xam nga ne kenn amul jotu kenn kenn kenn.
Metti na ci yar, metti.
Waaw, sant daal, sant ci weer wu mu tombeel daal. Yàlla buy defar day mel ni day yàq. Sant rek daal, weeru jaamu Yàlla bi mu tombeel, weeru koor, julleendoo, woorandoo, dogandoo, alhamdulilahi rabbil alamina daal, sant suñu borom.
Soxna Awa, ni ngeen nekkee ci xale yi comme loolu rek laa lay laaj même question bi: est-ce que xale yi duñu toog ba yàgg ñu fippu tamit ci biir kër yi, wala ñu am ay attitude? Ndax bu ñuy waxtaan damay wax ne toujours rek dañ koy yaatal, ndax waxu benn jigéen bu nekk mooy waxu jigéen ñëpp, ndax même problème la ñu am ñun ñëpp. Te comme am na génération boo xam ne itam ñi ngi topp ci ñun, yor ay tout tànk, ñu mën leen a advice ci ni ñuy war a doxale ak njaboot gi.
Dëgg la, Adja Fa, maa ngi kontaan ci question boobu, parce que man tout au début Covid bi daf ma jëlee woon kaw. Donc man si sama bopp dama perturbé woon ba samay waa kër sax ñoom yóbbaale naa leen ci d'une manière bi nga xamante ni dama mujj nangu kenn ku ci nekk sa caabi, parce que pour man, comme bu ñu nee restez chez vous, amatul génn, amul maa ngi dem fii, amul dara. Kenn ku ci nekk dama nangu sa caabi, téye ko sama néeg. Ma xam ne boo génnee ci mbedd mi, te mbedd bi ngay def. Soo bëggee dugg ci kër gi, di nga ma laaj: "Maman, dama soxla caabi, bëgg a génn def." Ma ne la fooy dem ak looy def, soxlawuloo pour génn ci biti, toog leen ci kër yi, toog leen ci kër yi. Man solution boobu laa defoon. Mais après ma dem ba xam ne xale yi aussi, boo leen téyee ci kër yi, dañuy dem ba mujj gi dañuy énervé. Donc doo xamante xam nga naka lañ. Dama leen doon may tuuti temps, surtout xale yu góor yi. Jigéen ñi moom amuñu problème, mais xale yu góor yi, il a fallu que ma def ak ñoom benn kii, benn sévère, ma xaw a sévère ak ñoom quoi ci sortie yi. Ba mujj gi dama bañ ci buntu kër gi dama fi teg saabu bi ak hand sanitizer beeg yëpp. Booy ubbi buntu bi rek, maa la ayca, sumil say gants, dama raxasu, demal def nii, demal def nii, tellement que rek pour jël mesure de précaution bi nga xamante ni, parce que xale yi mënoo leen a téye. Man def naa lépp lu ma mën, jël caabi yi, mais su ma jëlee caabi nga gis mu ne ma abal ma, damay dem ci boutique bi, damay jënd lii, damay sax xam naa ne soxla wuñu li ñuy laaj.
Ay mag lañu, ay mag.
Waaw, air daal lañ soxla, fresh air lañ soxla.
Mais dinaa fexe ba nga xamante ni daal bu seen heure julli jotee moom, waxtu bi kenn du ko manqué. Bu ngeen waree nafal, ma ne leen ay ci leen nafal leen, def leen lii, def leen lii. Mais c'est pas facile nga nekk ak say doom fii ci biir kër gi, ñu bëgg a génn, duñ mën a génn. Xam nga, frustration boobu amoon nañ ko tout au début, mais après nag dem nañ ba miin ko, ba xam ne lii mooy réalité bi. Ku leen a sangu sa taal la bëgg. Donc ñu kii ci ñu éduquer ci njaboot ñi, ñu gën a comprendre que ne mbas mi su xasee ba ñëw ci dëkk, ñëpp a war a moytu. Donc loolu rek lañ leen bëggaloon pour ñu moytu bañ a feebar, parce que ñi feebar aussi nekku ne parce que da am na ñoo xam dañuy bi ñuy dem di liggéey ci lañ ko am, parce que amuñu choix, parce que ñu ngi ci restaurant yi di liggéey wala ñu nekk ci hôpitaux yi di liggéey. Mais ñun liñ ci bëggoon rek mooy pour gën a éduquer suñuy doom, ñu xam ne moment rester chez vous la. Donc vraiment ñu toog ci kër yi, jéem a saafonte, gën a nekk ensemble quoi. Man vraiment, man moment boobu moo xawoon métti ci man tout au début, mais après nag xale yi ils ont compris, xam ne rek li ma leen doon aaye, c'était toujours pour les protéger.
Macha Allah.
Pratiquement loolu.
Soxna Ayta, xale yi bu ñu yàggee ci kër gi bëgg a fippu.
Waaw soxna Fatou, day xaw a metti. Ma ne ko day xaw a metti. Xam nga, comme li ma wax sànq, tàmmuñu nekk bi ñu nekk instant bi nii. Mode de vie bi tàmmuñu ko, bien que papa ak yaay la. En général lii ñi ngi ko doon dund week-end. Ah, te am na sax ñi nga xam ne duñ ko dund week-end, parce que bu fekkee da nga yore sa business, week-end yaa ngi liggéey. Mais fi ma nekk nii, man damay wax ne que sama mbokk jigéen ñi laay wax ne que nañu soit plus tolérante ak seen njaboot. Mooy xale yi instant yi dañuy jékki-jékki fat, mooy xam nga ku tàmm di dem di dem, jékki-jékki mënuñu comprendre toog bi. Man sama doom day jékki-jékki ne ma: "How long?" Ñaata temps lay jël ba kañ? Xam nga, donc de temps en temps sooy génn di dem store wala yooyu, àndal ak ñoom. Ñoom tam dañu soxla air. Su fekkee sa kër aéré na, nga ubbi back door bi, ñu nekk ci gannaaw. Man mii, tout au début c'était pas facile, comme ni ko soxna Awa waxee. Man dama ci xawoon paranoïe torop sax. Damay yeew ba guddi, jóg di fomp, di dugg ci lu nekk. Mais da ngay xam ne mënta wëy, dañu nar a dund ak lii. Pour dund ak moom nag, mënuñu tëj xale yi pour toujours. Il faut que ñu leen di may ñuy génn. Génn bi mooy fu ñu mënti dem, nañu dem ci boutique dellu si waat, wala bu ñuy def sport ñu daw wër koñ bi dellu si waat. Contact ak seen moroom yi ñu fexe ko moytu, mais soxla nañu génn. Loolu mooy frustré xale yi, loolu moo leen di énervé, parce que dañuy jékki-jékki benn moment bi nga xamante ne du yomb. Ñun ñii ci mag, magum jëmm sax yombul ci ñun, mastuma la ñoom xale, parce que dañu tàmm def seen activité. Te li may wax toujours, école yi tëjagul, na ci suñu mbokk jigéen yi bàyyi seen xel, école yi tëjagul. Sinon xale yi ci seen jeu yi rek la ñuy nekk guddi gi yëpp. Suñu nekkee ci jeu yi ba 5 heures du matin, jóg julli fajar, bu ñu paree nelaw, bëgg nelaw nag ba 7 heures encore ci ngoon. Loolu ñu bàyyi xel bu baax, di veiller ci ñoom, ñuy def homework yi, parce que ñu ngi leen di jox ba léegi ay homework. Te seen homework yooyu ñu leen di jox moom mooy nekk seen grade yi, mooy nekk seen notes yi nga xamante ne moom moo leen nar a paaseloo. Donc ñu profité ci nag. Man je me dis que njàngat bi ma am man ci Covid 19 bi mooy Yàlla dafa bëgg waxtaan, dialogue, muy suñu digganteeg suñu boroom kër yi, muy suñu digganteeg suñu njaboot yi. Nañ ci profité di waxtaan. Sa doom instant bi moment la nga xamal ko moom fu mu bokk, moom ci lan la, nga koy expliquer.
Wax ko boppam.
Xamal ko boppam, xamal ko moom mooy kan, xamal ko origine am ak jàngal ko. Man je me dis que daal, comme li ma wax ci sànq, mooy metti na, mais nañ ci profito jël ci ay yu positif daal. Mais xale yi moom il faut ñu leen di may tamit kii tuuti.
Am na solo, am na solo, am na solo. C'est très important, ndaxte damay wax ni dañu yore ay xale, waaye defe naa ni first generation bi fi njëkk ñëw, macha Allah, xale yi ñi ngi bëgg a nekk ay mag, ñi ngi yor ay jànq, ñi ngi yor ay xale lu góor. Ndax yéen a ngi leen di jël di leen dugal ci waañ yi, di leen jàngal liggéey, di leen jàngal affaire u jigéen yooyu yëpp, ndax yéen a ngi koy def, soxna Ndey?
Waaw papa, waaw, occasion bi sax xam nga daf ñu ko gën a may nag lool nag. Xëy na ñu ngi ko doon def par ndànk-ndànk, mais bii occasion moom dañ ko ci gën a amee, ndax xam nga comme yendu ci kër toute la journée, yaa ngi togg ndogu, yaa ngi defar, xam nga, ñi jàpp fii, ñi jàpp fii, moom daal Sant Yàlla la daal, sant Yàlla daal la, sant Yàlla. Ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax.
Soxna Awa.
Waaw Adja Fall, waaw, loolu moom vraiment man dama ci am expérience bu nga xamante ni man sama doom bu jigéen, comme dafa nekkoon college, donc xam naa moom bi mu demee foofu jàng na fa ay togg américain yoo xam man sax mënuma ko. Donc jàngal na ma ay togg yu nga xamante ni vraiment loolu apprécier naa ko, parce que bu doon man rek, parce que du ma jéem a deñ kumpa pour jéem a togg togg américain, parce que ñoom loolu ñu bugg a lekk. Donc su ma toggee suñu togg yi, damay moom dafay ñëw mu ne ma: "Ah mami, ko lii nii lañ koy toggee, lii nii lañ koy toggee." Ma ne ko waaw. Léegi su ko defee moom comprendre na, xam ne suppu kànja léegi ni ñu koy toggee, xam na par exemple maafe ni ñu koy toggee. Yenn saa yi sax ñu am tuuti argument, soit mu ne ma ciwu kari ginaar lañ koy defee, ma ne ko non, ciwu kari shrimp aussi am na. Par exemple xam nga ñuy échangeante. Vraiment am na expérience bu nga xamante ni entre yaay ak doom, man jàng naa ci kii quoi, jàng naa ci positif. Xale yu góor yi aussi, bien que ñoom duñu togg, mais bu ñu sonnee man leen: "Ok, dem leen ngeen raxas, da ngeen a sonn, ok, jóg leen, ñun togg nañ ba pare, léegi yéen dem leen ngeen raxas, wala dem leen ngeen raxas douche bi, wala su bale jotee kii bale salle bi, kii bale fii." Vraiment dañ ko def genre routine bu nga xamante ni dañ dem ba mujj gi kenn ku nekk da nga tàmm li nga xamante ni kii mooy tuuri garbage, kii mooy def lii, kii mooy def lii. Donc vraiment ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax.
Macha Allah. Ndax ñi fi nekk ak seen borom kër yi, est-ce que ñu ngi ci gis seen bopp ci toogaay bi nga xam ni toog ngeen ko ci kër yi? Ndax amul ay jonjonte wala amul ay sonalante ak yooyu? Ndax ñoom itam ci la ñu bokk de. Yéen ngi wax ci njaboot gi rek, waaye defe naa ne ñoom itam pilier yi nga xam ni ñoom ñoo yor kër gi, ñoom moom dëkkuwaay bi ni mu demee fi ñu toll nii ak Covid 19 bi.
Alhamdulilah rek lañ ciy wax, alhamdulilahi rabbil alamin rek lañ ciy wax. Jàmm, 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 jàmm ju bëree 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 bëri, gën a miinante, gën a moom daal sant la daal ak cant la daal, sant, sant, sant.
Maanaam su ma déggee da ngeen beesalaat relation yi.
Du thank you, mi ngi noonu, xam nga yaa ma gën a xam, mi ngi noonu.
Ak soxna Ayta, loolu lañ ci wax.
Soxna Fa, xanaa di confirmer li suñu mag jooju wax rek. Xam nga mbëggeel dañ koy dundalaat.
Dëgg la.
Donc temps bi ñu amul woon ndax liggéey, ndax daw, lii may nañu ko. Donc dina tax ñu gën a dundalaat suñu mbëggeel, gën a toog am temps di waxtaan ak sa borom kër, ndax daf ci am solo. Ah loolu temps boobu, comme li ma wax rek, amuñu ko woon. Donc lii permettre nañu ñu mën a toog di waxtaan ak suñu borom kër, di sottante xalaat, toog di seetaanandoo télé, comme ni nga ko waxee, di waxtaan suñu waxu diine, di ci discuter, mu am échange, ndax loolu xam nga communication dafa am importance ci sëy. Donc macha Allah, mbas mi daal mi ngi am na côté yu positif, am na côté yu positif, ndax mi ngi ñuy gën a dendaleeg suñu njaboot ak suñu borom kër, ak comme ni ma ko waxee sànq, suñu diineeg yépp daal, macha Allah.
Kon daal macha Allah, su ma déggee Covid 19 bi ni ngeen ko dundee ci biir famille yi moom, résultat bu positif lañ ci am, ndaxte période la boo xam ne rapproché waat na famille yi, rapproché waat na borom kër yi ak seeni soxna. Vraiment am na ci ñoo xam ne sax dama leen di tooñ naan leen xanaa dañoo nekk ci lune de miel, ndax gis naa daal ay feem yu bari yu bees yoo xam ni yaa dafa mel ni li nga wax léegi, beesalaat seeni mbëggeel, beesalaat seeni relation. Loolu am na solo trop, ndax loolu mooy famille. Famille bu fekkee ni amul bëggante, cofeel ak yooyu, du dëgër. Te defe naa ni loolu war ngeen ko woon xale yi itam ba ñu gis ko, ngeen suuxat leen ci ba ñu ñoom yi itam ëllëg bu ñu demee ñu xam ni lii kat mooy vie de famille. Kon dañuy wax ne waxaat rek alhamdulilahi rabbil alamin ci bi feebar bi wàccee, mu may ñu ci wér ba ñu tal yu bare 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 ngir defaraat suñu toogaay.
Zawiya Mam Maodo bee ca Ndar, zawiya Mam Maodo biir Ndakaar, zawiya Tiwaawan ëmb leer bi mu tasiw ko aw ñoñam.
Yéen a ngi seetaan Al Maktoum TV.
Seeni xamoon nañ leen ak ñi nga xamante ni Covid fekk na leen fa, ñoom tamit vraiment ñu jël ñu recensé ñi nga xamante ni sonn nañu, parce que am na ñoo xamante ni gor su nekk gor nga. C'est bien que Covid bi dalu leen sax, mais ñu ngi ci kër yi, xam nga ne kenn liggéeyu pendant 2 mois et demi, kenn liggéeyu. Donc bi ñu defee suñ social, Yàlla def na nit ñi commencé di ci génne àdduna. Donc ñu xool ñi nga xam ne génne nañu àdduna, famille bu nekk ñu génneel la. Ñi nga xamante ni ñu ngi ci hôpitaux yi tëdd, ñoom tamit ñu génneel leen seen part jox leen.
Ñi nga xamante ni ñooy magu dëkk bi, nekk waa troisième âge, nga xam ne vraiment ñi ngi fi, soit nekkuñu ak seen jabar wala dañ daan génn di kii, ñoom tamit ñu jox leen. Xool ñi nga xamante ni ñu ngi ci kër yi tamit sonn, góor ñi nga xamante ni mënuñoo yooxu ci kaw, ñu xam rek comprendre, ñoom tamit ñu yëkkati jox leen. Donc vraiment ASA foog naa def na ci liggéey bu takku, nekk nag à jour avec suñu communauté, di dem ci rajo bi di ko communiquer, di leen wax fi ñu tolloog li ñu am ak li ñu dépensé. Donc vraiment foog naa ci côté ASA jóg nañ ci bu baax a baax a baax. Ba temps yi commencé nañ ay food pantry yi nga xamante ni yu am ay ndaw ndawaan, ay kees box yoo xamante ni ay lekk ñoo ci nekk. Ñu xool ñi nga xamante ni rek yelloon nañ ko, ñu oo leen ñu ñëw jël ko vraiment ci sutura. Loolu tam ñu ngi koy santé ASA. Ci côté daayira Ansaarud-Din, on a fait la même chose. Fa naa ne dëkk bi moom, sénégalais ci boppam moom, jàppale mbokkam dafa nekk lu nga xamante ni suñu aada la.
Naturel la.
Vraiment foofu tamit def nañ fi liggéey bu takku, wax dëgg Yàlla. Toog nañu waxtaan, créer suñu social bu nga xamante ni képp kuy mag ku feebar, kii nañ ko daal répartir nañ ko d'une façon bi nga xamante ni kenn ku ne gis nga ci sa bopp. Ñi nga xamante ni joxe nañ sax ba joxe waat, parce que nekk na lu nga xamante ni am nañ ci ay décès. Xam nga décès yi dafay mujj gën a expense bi dafay gën a metti. Donc vraiment loolu tamit daayira bi taxaw ci bu baax a baax, mag ñi feebar ñu toppatoo leen, di ootante, ku nekk di gëstu sa morom, même boo toogee sax un certain temps déggoo sa morom, nga oote xool ci lan lañ nekk. Vraiment ñu ngi koy rappelé, Covid bi dafa gën a nekk social daal, dafa gën a dundalaat nit ñi ba nga xamante ni rapprochement, xam nga, ci dëkkandoo yi, ci am di jàmm yeeg yëpp, vraiment loolu ci nañ ko daal, dund nañ ko ci vraiment.
Macha Allah, yooyu am na solo torop, baax na di wax ndax àddina yëpp xam ko. Soxna Ayta.
Waaw soxna Fa, dama kontaan ci question bi. Comme ni ko soxna si waxee léegi, Covid bi dafa gën a rapproché nit yi. Xam nga, macha Allah, ñi ngi sant Yàlla. Chicago fii, sénégalais yi mu dal bëriwul torop, sénégalais yi mu dal bëriwul torop, mais am nañ fi benn décès. Donc décès bi biñ ko amee, macha Allah, association bi def nañu benn enveloppe, ndax du sax lu bëri, ndax kenn mënu remplacer bakken, mais association bi, daayira yi, ñoom ñëpp def nañu enveloppe pour dimbalee ko famille boobu, parce que lu metti la, lu ñu dal, lu dal suñu kaw la, vraiment dafa metti torop si ñun. Donc daayira yi ñi ngi woote di seet nit ñi ci biir daayira yi, di ñu gis nga xamante ne, comme ni ko soxna Awa waxee léegi, yelloo nañ ko. Damay ne gor du waxe boppam. Am na ñu nga xamante ne mi ngi metti, ñu toog seen biir kër te mënuñu génn yalwaani. Ah, dañuy seet ñu nga xamante ne soxla nañu ndimbal, ñu dem fekk leen ci sutura, dox leen liñ leen di jox ci sutura. Donc daayira yi ñi ngi ciy dox ci sutura, association bi nga xamante ne ci laa bokk ñi ngi ciy dox ci sutura. Suñu xoolee koo xam ne yelloo nañ ko, ñu dem fekk ko ci biir këram, ndugg jox ko. Donc daayira bi, parce que ci daayira Chicago bi laa bokk, loolu tamit daayira bi am na ci taxawaay bu am solo. Am na nit yoo xam ne dem nañ leen jox leen ndimbal ci sutura, comme ni ko association bi tamit defee ci sutura. Covid bi daal dafa gën a yokk jàppalante bi. Xam nga ni que fii en général ñun, comme ni nga ko waxee, chèque yi ñu ci bëri duñ ko jot, parce que ñun dañu ñëw, ku ci lettul yaa ngi dawal Uber, taxi ak yooyu. Donc bu yi amee, ñun ñoo mën a jàppale suñu bopp, mooy jàppale sa morom jullit. Bul xaar ba xam ne que kii sonn na, ma dem. Ko am na période yi nga xamante ne yow sa xel moo la war a may ne ah, man de diw mi gëj naa ko dégg. Nee naa leen nemmeeku nit rek am na lu muy yokk ci nit. Suñu association bi des femmes sénégalaises de Chicago, ay jigéen rek lañu, jigéen ñi rek lañu, mais depuis Covid bi commencé, dañu ubbi WhatsApp boo xamante ne chaque jour bu ñu xëyee ci la ñuy discuter, di échangeante ci de temps en temps, ñu dem ci mu togg, bu subaa ñu dem ci sa biir kër, sa nettoyer yooyu daal. Donc vraiment macha Allah, mi ngi rataxal ay diggante yu bëri, mi ngi rataxal.
Kon am na solo. Su ma leen déggee itam, dañu ne foofu itam communauté bu ne def nga ci social bu am solo boo xam ne bii delluwaat na ci sunu bopp, ndax kenn ku nekk boo dimbalee sa mbokk, sa bopp nga dimbali. Mais dama ni, est-ce que du wake up call tamit ci ñun?
Ñun immigré yi, parce que dañu nekk ci àll bi, majeure partie suñu xalaat yëpp day nekk ci ña nekk Sénégal, njaboot gi, taluñu suñu bopp. Ba lu mel nii bu ñëwee bettee, est-ce que lii du wake up call boo xam ne bii itam war nañu réorganiser waat suñu bopp, ba lu bettee bu ñëwaatee it mel nii, fi ñu teg suñu tànk xaw a dëgër tuuti? Ndaxte bette na, metti na, te solution yi bariwul. Waaye est-ce que lii warul tax ñu defaraat suñu toogaay bu baax a baax, économiquement ak tamit suñu administration ci boppam tamit, ci suñuy liggéey, ñu defaraat ko itam, ba lu mel ni bu ñëwee itam ñu mën a am ay solution yu baax? Soxna Awa.
Waaw Adja Fa, li nga wax dëgg la, parce que vraiment is waaw, wake up call dëgg la, parce que lii kenn kenn mësu ko fooge, kenn mësu woon xalaat ne dinañ toog ba ñun ñëpp sikki lakk lakkandoo, kenn ku nekk, ñëpp toog seen kër yi. Ñi daan am paycheck amatuñ paycheck, ñi daan jaayee amatuñu revenu. Donc vraiment mu nekk lu metti lu nga xamante ni nit ki boo toogee xalaat xalaataat di nga ne man mii kat fi mu ne nii moom war naa changer doxin. Parce que bu Yàlla bu lépp ñëwaatee
normal.
Lépp ñëwaatee waa normal, war naa xool ne man mii kat léegi la ma doon yàq war naa ko mën a arrêter. Li ma daan def lu nga xamante ni c'était pas urgent, ma def li nga xamante ni li nga xam ne moo urgent rek nga di ko dépenser, li nga xamante ni ce n'est plus urgent nga jenc ko, parce que kenn xamul, you never know. Bien que da nga daan jenc, mais dafa am moment bu nga xamante ni dañu war a sakkanal jenc. Ci côté social bi, ci communauté bi aussi, mu nekk lu nga xamante ni is a wake up call pour daayira yëpp, pour association yëpp. Nit ñi jéem a nekk à jour, xam ne kat mbooloo mbooloo mooy doole. Donc lu kenn mën bu ko fukk defoon tey jii, am mun nañ doon jàpp ci association bi ba nga xamante ni kenn du sonn fii ci Sénégal, parce que amin fii ci Amérique. Parce que xam nga ni ñu nekkee nii, man dama toog ba après ma jàngat affaire yi, ma ne xam nga lii dafa mel ne Yàlla buy yàq, dafa mel ne xam nga defar. Man Covid bi defar laa ci gis que dafa mel ne gaa ñi dañu war a yeewuwaat, xam ne dans le futur ni ko suñu mbokk espagnol yi amee ko, yeneen nationalité am ko fii ci Amérique, ñun dañ ko war a am en tant que sénégalais. War nañ ci am ay structures yu nga xamante ni war nañ ci mën a taxawal suñu bopp, jël xale yi aussi ñu jóg, surtout surtout la jeunesse. Man jeunesse bi laay gën a def appel. Jàng nañu, xam nañ fi ñuy teg seen tànk, ni ñu ñëw approcher association yi, gën ci indi ay idées yi nga xamante ni xëy na seen yaay wala seen maam yi xam ñu ngi ci te xamuñu ko. Ñoom ñu ngi ci social media yi, xam nañ li nga xamante ni moo update, ñu indi ko ci association yi, gën a mën a cultiver suñu association ba nga xam ne tey fi ñu toll tey war nañ ko mën a dépasser, am yeneen structure yi nga xamante ni war nañ ko mën a def fii ci dëkk bi, c'est duñu sonn. Benn doomu sénégalais bu fi nekk rek am problème, ñu war ko mën a résoudre, c'est duñu dem xam nga di laajte wala di gëstu. Ñu neneen jéem a nekk à jour. Bu ñu nekkee à jour rek, lu bëri mën nañ ko lijjanti. Te jéem a ñëw ñëpp, ñun ñëpp ñu nekk benn, génne idée yi. Képp koo xamante ni lii su ma ko joxee si sama association wala si sama mbooloo bi ma nekk, mu nekk xalaat bu rafet, ñu jéem ko partageante, génne idée yi, jéem a développer suñu association. Man loolu laa gis seen communauté sénégalaise bi dañu war a dépasser fi ñu toll nii nii nii, parce que le monde évolue. Donc ñun tamit dañu war a évoluer, dem ci beneen level bi nga xamante ni mooy doon opportunité si suñu doom yii di ñëw. Xëy na ñun duñ ci jëriñu ko, mais suñu doom yii di ñëw, ñoom war nañ ci mën a am, war nañ ci mën a gis seen bopp. Man loolu laa gën a gis daal, war nañ wake up for get together for a better future.
Ma ne ko soxna Fa, xam nga lii wake up call la. Ah, wake up call la, mooy war nañu jàngal pas immigré Amérique yëpp kese, mais immigré bi yëpp. Xam ne que en général, muy man di yow di keneen, lu ñu am dañ koy rawale mu dem Sénégal. Doo xalaat fii. Da ngay gis ñi nga xamante ne instant bi ñi ngi ci problème, am problème mu dund, am ñàkkuñu de, mais lépp lu ñu am rek rawale nañ ko yóbbu ko Sénégal. Il faut que ñu xam ne nag Yàlla moo ñu nattoo lii, mu ñu nattoo mooy ñu nekk immigré, ñu nekk fii ñu nekk. Dinañu yóbbu Sénégal, mais nañuy bàyyi fii tamit, parce que Covid bi kenn calculé wu ko woon. Donc yow su fekkee ne loo am yónnee Sénégal, loo am yónnee Sénégal, lii ñëw këpp sa kaw, xam nga day metti.
Dëgg la.
Loolu moo ñu sonal ñun sénégalais yi.
Ñun loolu moo ñu sonal, mooy lépp lu ñu am rek rawale nañ ko Sénégal. Tey jii lii bi mu ñëwee dal suñu kaw dafa metti, parce que soo toogee nga toog ay 2 mois dara duggul, day metti, dafa metti torop. Beneen affaire bi ma ci jàngat mooy il faut que ñuy jàppalante, ni ko soxna Awa waxee, surtout ñun ñi nga xam ne ñi ngi ci association bi. Man damay lancer appel à toutes les femmes sénégalaises de Chicago, képp koo xamante ni adhéré woo ci association bi, même New York, ku ci adhéré wul ci association, demal nga adhéré ci, ndax tey jii bu problème amee, waa association bi ñooy jóg. Yow soo nekkee ci dëkk, bokkoo ci dara, kenn xamu la, xamuñu ci lan ngay dund. Tey jii amaana am nañu ñi ngi jàppalante suñu biir, mais am nañu suñu mbokk boo xam ne mi ngi toog moom ci coin wam, soxla ndimbal, kenn mënu ko dimbali.
Xamuñu ko.
Xamuñu ko.
Dëgg la.
Xamuñu ko. Donc man je lance un appel: soo ñëwee ci dëkk, adhérel, peut-être benn 10 dollars wala 20 dollars booy cotiser par mois, au moins ñu xam ne diw mi ngi ci dëkk bi. Ma jël exemple ITFA bi mbas mi tàmbalee rek, suñu Sidi Ahmed, Sidi Ahmed daf ñu woo, ñu def ay groupe, mu ne nañu woote, nañu woo njabootam, seet ku nekk ndax yaa ngi ci jàmm. Tey jii suñu wootee seet nit kooku, ñu ne nekkul ci jàmm, ah, ñu ne woote nañu, mais diw mi biñ ko woowee lii wëg lii, bu boobaa ITFA day ñëw taxaw, am lu mu defanteeg kooku ci sutura.
Dëgg la.
Donc ñi ngi lancé appel: soo nekkee ci ak foo mën ci bokk, tarixa boo mën ci bokk, xeet boo mën ci bokk, please adhérel ci li nga xamante ne bu dee murit nga, adhérel ci daayira murit bi. Bu dee sénégalais nga, bëggoo adhéré ci ay affaire daayira, adhérel ci association yi pour lii su amee, parce que lii kenn xalaatu ko woon te ñëw na dal suñu kaw.
Am na solo, am na solo.
Dafay yomb si ñun, dafay yomb si ñun, waaw.
Am na solo, Adja Ndeye.
Waaw.
Adja Ndeye.
Waaw. Faa li nga wax wake
Appel bi ngay lancé.
Appel bi may lancé rek mooy rek daayira yeeg association bi, surtout daayira Cheikh El Hadji Malick bii nga xam ne tubaar fa kàll. Keroog sama yaram dafa daw, néew yi génn àdduna, imaam woo Pape ay 6 heures du matin, ñu ànd jóg ay 8 heures, dem dawal fu sori, nekk mbooloo, jébbal leen seen borom. Xam nga loolu boo nekkoon ci dëkk tey, duggante loog daayira yi, duggante woo la kii, xam nga ak lu mel nii tey jii am. Xam nga am na ñoo xam ne duñu xam sax, duñu xam sax nga nekk wala lii.
Américains yi dañ lay sànni.
Waaw, dañ lay sànni, mais taxawaay bu rafet, macha Allah, macha Allah, tabarkàlla. Moom daal yàlla nañu Yàlla gën a jàppale, Yàlla boole ñu, Yàlla gën ñoo jubale. Te ba pare ku doon ba pare tamit, xam nga li nga wax wake up call la rek, kenn sóoraalewul woon lu mel nii. Kenn sóoraalewul woon lu mel nii. Lii dafa indi leneen laa la wax ci àddina bi. Yàlla buy defar day mel ni day yàq. Gën a jàppante dina am, ku nekk fa nga jàppoon. Ah, boo dee nit di nga gën a jàpp, di nga gën a góorgóorlu. Yal nañu Yàlla defal jàmm, defal ko suñu imaam yi, defal ko ñi ñu jiite. Yow mi tamit yaa ngi taxaw taxawaay bu rafet. Affaire sociale, minute bu jot danga may woo, diw de nañ ko nemmeeku, diw nañu lii, nañu lii. Wallaay xam naa ne nga mbaw ngaalo boo amoon tamit loo xam ne lu dul jeex, doo fëgg sax social, ñëpp ngay defaral ba mu baax. Alhamdulilahi rabbil alamin, yal nañu Yàlla jàppale rek bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Adja Ndeye. Yow tam ñu lay gërëm ci sa taxawaay ci social bi ak équipe bi nga ko bokkaloon yépp ci daayira bi. Kon daal su ma leen déggee, wake up call bi daal mooy képp koo xam ni yaa ngi nekk fii di sénégalais, na nga dem dugg ci li nga xam ne mooy organisation yi. Bu dee daayira la, nga dem ca daayira ba. Bu dee association la, nga dem ci association ba. Ma fàttali nag ne dugg ci organisation du fréquenter organisation, parce que ñu bari dañuy juum naan man bugguma fréquenter communauté bi, bugguma dem ci ñoom. Nga bokk ci adhéré bokkul ak ngay fréquenter. Boo adhéré, fin du mois bu jot nga ñëw joxe sa cotisation. Bu dee jàkke ja la, fin du mois bu jot nga ñëw joxe la nga yor. Bu dee daayira ba, fin du mois bu jot nga ñëw joxe sa cotisation, saafonteeg nit ñi, ñu xam la, parce que nu mujjee nu no matter what, yow ci loxo nit ñi ngay mujjee.
Ak fu mu mënti doon nag, Yàlla na yéex, ak lu mu mënti doon, muy bànneex, muy mbégte, muy safaan ba, ci loxo nit ñi ngay mujjee. Kenn mënul def sa bopp. Macha Allah, ku yebu gis ne période Covid 19 bi, ñi fi génn àddina, ay doomu aadama ñoo sacrifier seen bopp, comme ni nga ko waxee, ñoom imam ak ñeneen ñëpp, nit ñu baax ñi jóg toppatoo leen ba jébbal leen seen borom. Loolu dafa am solo. Nekk ci dëkk, léeg-léeg nga gis koo xam ne kii dina génn àddina bu mat weeru Yàlla, duñu mën a dajale, wala doo gis ku ko dimbali ba ñu mën ko jébbal boroomam, wala ay ñaari weer yooyu dafa doy waar. Kon daal wake up call bi mooy na ñëpp fu waay nekk na dem adhérer ca institution ba fa nekk, muy daayira, muy association. Waaye kenn waxu la itam nga fréquenté. Su la neexee doo fréquenté, amul problème. Mën ngay joxe sa cotisation, di saafonteeg nit ñi te dem ñibbi toog sa kër, being on your own. Xam naa mu leen di bàyyi ñu tàggoo rek, su ko defee, macha Allah, kenn ku ci nekk looy tàggoo, soxna Awa.
Waa Adja Fa, di kontaan vraiment ci sa appel bi, parce que vraiment lii tamit mooy waxtaan, parce que lii lañ soxla, sottante xalaat, vraiment kenn ku nekk joxe sa idée, li nga xalaat ci sa communauté nga wax ko. Donc di la remercier bu baax a baax, di la ñaanal vraiment ci sa xalaat yu rafet yi nga xam ne yaa ngi koy am envers sa communauté, parce que yow ñëwoo rek toog rek bàyyi noonu communauté bi, bien que yaa ngi ci daayira yi, waaye bàyyi woo association yi aussi. Lépp loo dégg ci lu baax daal, maanaam yaa ngi ci. Donc li ñuy ñaan Yàlla rek mooy kenn ku ci nekk, lépp loo jàppoon na nga ko bàyyi, raxas sa xol ba mu set wecc, ñu baalante àq, vraiment xam ne nit ki nit nit mooy garabam. Donc dellusiwaat leen ci seen mbokk yi, ngir dellusiwaat ci association yi, dellusiwaat ci daayira yi, xam ne lu kenn mën, lu fukk mën moo mën lu kenn mën. Donc vraiment man appel boobu daal lay def ci suñu communauté, xam ne Covid bi is a wake up call, que nañ leen nekk benn, idée yi nekk benn, xalaat yi nekk benn, ñu delluwaat ci suñu borom, vraiment tàllal suñu loxo ñaan ko. Buñ ko ñaanee dinañu may, mais tant que wax suñu xol yi moom dañuy am beneen problème. Donc Covid bi daal, man de vraiment maa ngi koy sante Yàlla ci côté bu positif bi nga xamante ni yóbbu nañu fa. See ñaan suñu mbokk yépp ñu gisee ko noonu, xam ne daal nañ leen nekk benn. C'est le moment de l'union, c'est le moment, xam nga, ku nekk di ñu jàppalante, ku nekk loo mën rek nga jàppale ci, lépp loo am, mu tuuti mu bëri, nga bokk ko ak sa njaboot, bokk ko ak sa communauté. Vraiment man loolu laa gis, te maa ngi leen di gërëm, di leen sant vraiment. Macha Allah, panel bi moom macha Allah. Jërëjëf Adja Fa, ñoom Adja Ndeye, maa ngi leen di remercier ci seen intervention. Adja kii ki nekk Chicago, Aïta aussi, vraiment seen intervention macha Allah. Ñu ngi leen di remercier. Grand Cheikh aussi, ñu ngi leen remercier bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Soxna Aïta, looy tàggoo?
Waaw soxna Fa, di kontaan rek vraiment, macha Allah, kontaan nañu torop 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 ci li ñu Yàlla boole yow, ah, ba nga mën ñu boole ci émission bu mag bi. Ah, di sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla mi fi Yàlla teg, kenn tegu ko fi nag ku dul moom, moom mi nga xamante ne moo ko mën, Yàlla nañu ko dindil, ah, ñu bokk ci ñi koy nettali ci barke Seydina Muhammad.
Amiin.
Te ñu am ci njàngat, ah, njàngat bu positif nag, ah, parce que suñu borom bu la tegee dara danga koy nangu. Liñ ciy jàngat mooy liñ ci mën a Yàlla dimbali ñu ba ñu mën ci dimbali ñoo xam ne soxla nañ ñu, te ñu mën ci xalaat ne nag ndimbal li bu mu yem rek ne ci Covid bi rek la ñuy xalaat, di gëstu, di seet, di saafonte ci suñu biir. Comme ni ko soxna Awa waxee, benn appel rek la ñu am, mooy woote. Ñi ngi woo képp kuy jullit, ñu ñaan la nga ñëw adhéré ci daayira yi, muy daayira murit, muy daayira tijaan, muy daayira xaadir, daayira bu mu mën ci doon. Boo dul jullit it, nga ñëw adhéré ci association yi pour in case bu dara amee, nga xam te ne sa ay mbokk xam nañu ci lan nga nekk, xam nañu ci foo jëm, xam nañu ci lu ñu fu ñu mën a jëm ak yow. Donc daal appel boobu la ñu am bi lancé. Mais profito aussi ci occasion bi, soxna Faa, soo ma ko mayee, di sant di gërëm waa Chicago, rawatina suñu waa daayira bi nga xamante ne, comme ni ma ko waxee sànq, sëñ Habib Sy ibn sëñ Mansour Sy, borom daara ji, moo ñu ko sampal, ñu tegu ci loxo Sidi Ahmed Si ibn sëñ Habib Sy ibn Alaaji Malik, muy suñu buntu ci kër suñu maam, maam Maodo. Di sant di gërëm Des femmes sénégalaises de Chicago yépp nag. Nuyu bi maa ngi koy teg ci loxo présidente. War nañu jàngal pas immigré Amérique yépp kese, mais immigré bi yépp. Xam ne que en général, muy man di yow di keneen, lu ñu am dañ koy rawale mu dem Sénégal. Doo xalaat fii. Da ngay gis ñi nga xamante ne instant bi ñi ngi ci problème, am problème mu dund, am ñàkkuñu de, mais lépp lu ñu am rek rawale nañ ko yóbbu ko Sénégal. Il faut que ñu xam ne nag Yàlla moo ñu nattoo lii mu ñu nattoo, mooy ñu nekk immigré, ñu nekk fii ñu nekk. Dinañu yóbbu Sénégal, mais nañuy bàyyi fii tamit, parce que Covid bi kenn calculé wu ko woon. Donc yow su fekkee ne loo am yónnee Sénégal, loo am yónnee Sénégal, lii ñëw këpp sa kaw, xam nga day metti.
Dëgg la.
Loolu moo ñu sonal ñun sénégalais yi. Ñun loolu moo ñu sonal, mooy lépp lu ñu am rek rawale nañ ko Sénégal. Tey jii lii bi mu ñëwee dal suñu kaw dafa metti, parce que soo toogee nga toog ay 2 mois dara duggul, day metti, dafa metti torop. Beneen affaire bi ma ci jàngat mooy il faut que ñuy jàppalante, ni ko soxna Awa waxee, surtout ñun ñi nga xam ne ñi ngi ci association bi. Man damay lancer appel à toutes les femmes sénégalaises de Chicago, képp koo xamante ni adhéré woo ci association bi, même New York, ku ci adhéré wul ci association, demal nga adhéré ci, ndax tey jii bu problème amee, waa association bi ñooy jóg. Yow soo nekkee ci dëkk, bokkoo ci dara, kenn xamu la, xamuñu ci lan ngay dund. Tey jii amaana am nañu ñi ngi jàppalante suñu biir, mais am nañu suñu mbokk boo xam ne mi ngi toog moom ci coin wam, soxla ndimbal, kenn mënu ko dimbali.
Xamuñu ko.
Xamuñu ko.
Dëgg la.
Xamuñu ko. Donc man je lance un appel: soo ñëwee ci dëkk, adhérel, peut-être benn 10 dollars wala 20 dollars booy cotiser par mois, au moins ñu xam ne diw mi ngi ci dëkk bi. Ma jël exemple ITFA bi mbas mi tàmbalee rek, suñu Sidi Ahmed, Sidi Ahmed daf ñu woo, ñu def ay groupe, mu ne nañu woote, nañu woo njabootam, seet ku nekk ndax yaa ngi ci jàmm. Tey jii suñu wootee seet nit kooku, ñu ne nekkul ci jàmm, ah, ñu ne woote nañu, mais diw mi biñ ko woowee lii wëg lii, bu boobaa ITFA day ñëw taxaw, am lu mu defanteeg kooku ci sutura.
Dëgg la.
Donc ñi ngi lancé appel: soo nekkee ci ak foo mën ci bokk, tarixa boo mën ci bokk, xeet boo mën ci bokk, please adhérel ci li nga xamante ne bu dee murit nga, adhérel ci daayira murit bi. Bu dee sénégalais nga, bëggoo adhéré ci ay affaire daayira, adhérel ci association yi pour lii su amee, parce que lii kenn xalaatu ko woon te ñëw na dal suñu kaw.
Am na solo, am na solo.
Dafay yomb si ñun, dafay yomb si ñun, waaw.
Am na solo, Adja Ndeye.
Waaw.
Adja Ndeye.
Waaw. Faa li nga wax wake
Appel bi ngay lancé.
Appel bi may lancé rek mooy rek daayira yeeg association bi, surtout daayira Cheikh El Hadji Malick bii nga xam ne tubaar fa kàll. Keroog sama yaram dafa daw, néew yi génn àdduna, imaam woo Pape ay 6 heures du matin, ñu ànd jóg ay 8 heures dem dawal fu sori, nekk mbooloo, jébbal leen seen borom. Xam nga loolu boo nekkoon ci dëkk tey, duggante loog daayira yi, duggante woo la kii, xam nga ak lu mel nii tey jii am. Xam nga am na ñoo xam ne duñu xam sax, duñu xam sax nga nekk wala lii.
Américains yi dañ lay sànni.
Waaw, dañ lay sànni, mais taxawaay bu rafet, macha Allah, macha Allah, tabarkàlla. Moom daal yàlla nañu Yàlla gën a jàppale, Yàlla boole ñu, Yàlla gën ñoo jubale. Te ba pare ku doon ba pare tamit, xam nga li nga wax wake up call la rek, kenn sóoraalewul woon lu mel nii. Kenn sóoraalewul woon lu mel nii. Lii dafa indi leneen laa la wax ci àddina bi. Yàlla buy defar day mel ni day yàq. Gën a jàppante dina am, ku nekk fa nga jàppoon, ah, boo dee nit di nga gën a jàpp, di nga gën a góorgóorlu. Yal nañu Yàlla defal jàmm, defal ko suñu imaam yi, defal ko ñi ñu jiite. Yow mi tamit yaa ngi taxaw taxawaay bu rafet. Affaire sociale, minute bu jot danga may woo, diw de nañ ko nemmeeku, diw nañu lii, nañu lii. Wallaay xam naa ne nga mbaw ngaalo boo amoon tamit loo xam ne lu dul jeex, doo fëgg sax social, ñëpp ngay defaral ba mu baax. Alhamdulilahi rabbil alamin, yal nañu Yàlla jàppale rek bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Adja Ndeye. Yow tam ñu lay gërëm ci sa taxawaay ci social bi ak équipe bi nga ko bokkaloon yépp ci daayira bi. Kon daal su ma leen déggee, wake up call bi daal mooy képp koo xam ni yaa ngi nekk fii di sénégalais, na nga dem dugg ci li nga xam ne mooy organisation yi. Bu dee daayira la, nga dem ca daayira ba. Bu dee association la, nga dem ci association ba. Ma fàttali nag ne dugg ci organisation du fréquenter organisation, parce que ñu bari dañuy juum naan man bugguma fréquenter communauté bi, bugguma dem ci ñoom. Nga bokk ci, adhéré, bokkul ak ngay fréquenter. Boo adhéré, fin du mois bu jot nga ñëw joxe sa cotisation. Bu dee jàkke ja la, fin du mois bu jot nga ñëw joxe la nga yor. Bu dee daayira ba, fin du mois bu jot nga ñëw joxe sa cotisation, saafonteeg nit ñi, ñu xam la, parce que nu mujjee, no matter what, yow ci loxo nit ñi ngay mujjee. Ak fu mu mënti doon nag, Yàlla na yéex, ak lu mu mënti doon, muy bànneex, muy mbégte, muy safaan ba, ci loxo nit ñi ngay mujjee. Kenn mënul def sa bopp. Macha Allah, ku yebu gis période Covid 19 bi, ñi fi génn àddina, ay doomu aadama ñoo sacrifier seen bopp, comme ni nga ko waxee, ñoom imam ak ñeneen ñëpp, nit ñu baax ñi jóg toppatoo leen ba jébbal leen seen borom. Loolu dafa am solo. Nekk ci dëkk, léeg-léeg nga gis koo xam ne kii dina génn àddina bu mat weeru Yàlla, duñu mën a dajale wala doo gis ku ko dimbali ba ñu mën ko jébbal boroomam, wala ay ñaari weer yooyu dafa doy waar. Kon daal wake up call bi mooy na ñëpp fu waay nekk na dem adhéré ca institution ba fa nekk, muy daayira, muy association. Waaye kenn waxu la itam nga fréquenté. Su la neexee doo fréquenté, amul problème. Mën ngay joxe sa cotisation, di saafonteeg nit ñi te dem ñibbi toog sa kër, being on your own. Xam naa mu leen di bàyyi ñu tàggoo rek, su ko defee, macha Allah, kenn ku ci nekk looy tàggoo. Soxna Awa.
Waa Adja Fa, di kontaan vraiment ci sa appel bi, parce que vraiment lii tamit mooy waxtaan, parce que lii lañ soxla, sottante xalaat, vraiment kenn ku ne joxe sa idée, li nga xalaat ci sa communauté nga wax ko. Donc di la remercier bu baax a baax, di la ñaanal vraiment ci sa xalaat yu rafet yi nga xam ne yaa ngi koy am envers sa communauté, parce que yow ñëwoo rek toog rek bàyyi noonu communauté bi, bien que yaa ngi ci daayira yi, waaye bàyyi woo association yi aussi. Lépp loo dégg ci lu baax daal, maanaam yaa ngi ci. Donc li ñuy ñaan Yàlla rek mooy kenn ku ci nekk, lépp loo jàppoon na nga ko bàyyi, raxas sa xol ba mu set wecc, ñu baalante àq, vraiment xam ne nit ki nit nit mooy garabam. Donc dellusiwaat leen ci seen mbokk yi, ngir dellusiwaat ci association yi, dellusiwaat ci daayira yi, xam ne lu kenn mën, lu fukk mën moo mën lu kenn mën. Donc vraiment man appel boobu daal lay def ci suñu communauté, xam ne Covid bi is a wake up call, que nañ leen nekk benn, idées yi nekk benn, xalaat yi nekk benn, ñu delluwaat ci suñu borom, vraiment tàllal suñu loxo ñaan ko. Buñ ko ñaanee dinañu may, mais tant que suñu xol yi moom dañuy am beneen problème. Donc Covid bi daal, man de vraiment maa ngi koy sante Yàlla ci côté bu positif bi nga xamante ni yóbbu nañu fa. See ñaan suñu mbokk yépp ñu gisee ko noonu, xam ne daal nañ leen nekk benn. C'est le moment de l'union, c'est le moment xam nga ku nekk di ñu jàppalante, ku nekk loo mën rek nga jàppale ci, lépp loo am, mu tuuti mu bëri, nga bokk ko ak sa njaboot, bokk ko ak sa communauté. Vraiment man loolu laa gis, te maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Vraiment macha Allah, panel bi moom macha Allah. Jërëjëf Adja Fa. Ñoom Adja Ndeye, maa ngi leen di remercier ci seen intervention. Adja kii ki nekk Chicago, Aïta aussi, vraiment seen intervention macha Allah. Ñu ngi leen di remercier. Grand Cheikh aussi, ñu ngi leen remercier bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.
Soxna Aïta, looy tàggoo?
Waaw soxna Fa, di kontaan rek vraiment, macha Allah, kontaan nañu torop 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 ci li ñu Yàlla boole yoon, ah, ba nga mën ñu boole ci émission bu mag bi, ah, di sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla mi fi Yàlla teg, kenn tegu ko fi nag ku dul moom, moom mi nga xamante ne moo ko mën, Yàlla nañu ko dindil, ah, ñu bokk ci ñi koy nettali ci barke Seydina Muhammad.
Amiin.
Te ñu am ci njàngat, ah, njàngat bu positif nag, ah, parce que suñu borom bu la tegee dara danga koy nangu. Liñ ciy jàngat mooy liñ ci mën a Yàlla dimbali ñu ba ñu mën ci dimbali ñoo xam ne soxla nañ ñu, te ñu mën ci xalaat ne nag ndimbal li bu mu yem rek ne ci Covid bi rek la ñuy xalaat, di gëstu, di seet, di saafonte ci suñu biir. Comme ni ko soxna Awa waxee, benn appel rek la ñu am, mooy woote Ñi ngi woo képp kuy jullit, ñu ñaan la nga ñëw adhéré ci daayira yi, muy daayira murit, muy daayira tijaan, muy daayira xaadir, daayira bu mu mën ci doon. Boo dul jullit it, nga ñëw adhéré ci association yi pour in case bu dara amee, nga xam te ne sa ay mbokk xam nañu ci lan nga nekk, xam nañu ci foo jëm, xam nañu ci lu ñu fu ñu mën a jëm ak yow. Donc daal appel boobu la ñu am bi ñuy lancé. Mais profité aussi ci occasion bi, soxna Faa, soo ma ko mayee, di sant di gërëm waa Chicago, rawatina suñu waa daayira bi nga xamante ne, comme ni ma ko waxee sànq bi, muy Mariétou Soumaré, di ko teg sëñ Habib Sy ibn sëñ Mansour Sy, borom daara ji, moo ñu ko sampal, ñu tegu ci loxo Sidi Ahmed Sy ibn sëñ Habib Sy ibn Alaaji Malik, muy suñu buntu ci kër suñu maam, maam Maodo. Di sant di gërëm Association des femmes sénégalaises de Chicago yépp. Nuyu bi maa ngi koy teg ci loxo présidente bi, muy soxna Mariétou Soumaré, di ko teg ci loxo vice présidente bi, soxna Ramata, mu tasaareel ma ko ñëpp. Encore une fois di leen wax yàlla na Yàlla musal ñu, muccal ñu ci barke Seydina Muhammad. Kontaan tamit ni ma partagé ak plateau bi soxna Awa ak soxna Ndey ak Serigne Cheikh. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ngeen baal ma ak wax bu ci wax buñ ci wax rek te waruñu ko woon wax, ñi ngi jéggalu.
Am na solo, am na solo. Soxna Ndey, looy tàggoo?
Waaw soxna Fa, maa ngi tàggoo leen di gërëm daayira El Hadj Malick Sy bi ci New York, ci nditalu El Hadj Talla Ndiaye, El Hadj Baba Diaw ak Marème Cissé. Di gërëm ñi ma bokkandool ñëpp daayira Mam Fa Wade Wele, ñoom itam ñi ci bureau bi ñëpp jàmbaar lañu, jàpp ci bu baax. Di leen gërëm bu baax, di la gërëm yow itam, di gërëm Al Maktoum TV. Cheikh, fi nga bëgg yegg yàlla la fa Yàlla yeggale. Yaa wax dëgg Yàlla, yaa ngi jàpp bu baax a baax a baax a baax, jàpp ci xadara bi, jàpp ci doomu aadama yi, di defar bu baax. Yàgg faa seen liggéey rafet na. Di ñaan mbas mi nga xam ne moom la fi Yàlla indi, yal nañ ko Yàlla teggil ci jàmm, Yàlla defal ñu jàmm, bàyyi ñoog suñu imaam yi, defal ñu jàmm. Imaam Ablaye Diop tubaa fa kàll, gërëm nañ ko ci taxawaay bu rafet bi mu taxaw, nga xam ne heure bu nekk yee nañ ko, heure bu nekk woo nañ ko. Jërëjëf Diop, yow la ñu gis, yaa fi taxaw, jërëjëf, yal na la Yàlla jàppale, jàppale ñëpp. Merci.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen sant, di leen gërëm ci woote bi ma leen woo ngeen wuy si. Yombul, waaye macha Allah kontaan nañu. Al Maktoum TV kontaan na ci yéen. Bu soobee Yàlla dinañ ñëwaat ci yeneen i plateau, waaye daal su ma leen déggee daal mooy bu ñu jógee fii war nañu gën a réorganiser waat suñuy communauté ak suñu ay daayira ak suñu toogaay, xoolaat bu baax suñu ay investissement, naka lañ koy defee ba lu bette bu ñëwatee ñu mën cee taxaw taxawaay bu am solo. Gaa taxaw yi ñu ci taxaw am na solo, macha Allah. Di remercier ñi nga xam ni dugal nañu seen loxo ci social yépp nag, ak fu social mën a féete rek, muy association yi, muy daayira yi ak këru diine bu mu mënti doon, parce que li xew kër Mame Seydi Hadji Malick moo xew kër Baye, moo xew kër Mame Borom Touba ca daayira ba, macha Allah, daayira Mame Jaaraat, ñëpp rek, kenn ku ne social ba nga def àgg na fa mu war a dem. Ñuy ñaanal ñi ko initier yëpp ak ñi ci dugal seen alal yëpp, te xam ne ku jàppale sa mbokku jullit, sa bopp nga jàppale. Kon daal ñu jógaat gën a takkaat suñu ay ndigg. Lii soxna Awa wax am solo lool, raxas xol yi nag ba mu set wicc wicc wicc. Defe naa démarré waat beneen page ci suñu life, ndax lii kat expérience la boo xam ni ñun mësuñu ko dund. Kon ñi ngi jaajëfal ñi ñu doon seetaan ñëpp, di leen wax ba beneen yoon ci seen plateau Jataayu Jigéen Ñi ak Soxna Fa. Jërë ngeen jëf.
Zawiya Mam Maodo bee ca Ndar, zawiya Mam Maodo biir Ndakaar, zawiya Tiwaawan ëmb leer bi mu tasiw ko aw ñoñam.
Yéen a ngi seetaan Al Maktoum TV.